Rek tas yaakaar du see. Waa, xam nga ma wala xamoo ma?
Marley, waaw, xam naa la ba.
Voilà, noonu la demee nag. Xam nga nii mooy mbër nag, maanaam gis nga mbër da ngay nangu presque.
Ah.
Damaa kontaan ci li nga def.
Non, ñun ñëpp ñoo far. Xam
Voilà, noonu la demee. Gis nga mbër, maanaam boo xamee rek nangu na xam nga.
ñun ñëpp Bu dul dara, ñun ñëpp war nañoo mën a yërante lu rafet.
Waaw, noonu la demee nag yoon wi.
Parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ tamit, ay nit topp suñu ginnaaw.
Bilaay, noonu la demee.
Waaw, ay adversaire lañ tamit, mais teewul duñu ay ennemi.
Waaw, mais Mais noo gisee làmb jooju?
Bilaay.
Yéen ñaar seen combat bu jaadu la de.
Mais li ma jaaxal Mbaye nee na léegi mooy sa barrage.
Mbaye, waaw, wax na dëgg.
Nee na ku la bëgg a laal fi mu ne nii ci moom lay jaar ba pare.
Ah, Mbaye instant bi, waaw, mooy sama barrage de.
Eh.
Loolu moom dëgg la, du tey ndax sama jumeau la.
Waaw, gars yi dañ leen di jaawale.
Waaw, mais plateau bi moom balaa moo jeex nii.
Ah.
Ah, gars yi war nañu wax ci combat am de.
Xanaa mu bañ a bëgg.
Waaw, Franc Mbeur moom xam naa instant bi moom. Comme am na combat bu gën a jaadu comme boobu Mbaye ak Marley, moo tax Franc Mbeur moom instant yi mooy loolu.
Ah. Ah, mooy loolu, mooy lan?
Waaw, duñ mën a wax ci moom. Instant yi Mbaye moom Marley ñoo fa nekk di tëkkoonte kay.
Waaye saa de moom gars yi commentaire nice.
Waaw, dëgg la, mais kontaan nañ ci émission bi de.
Ndeysaan, mais yow it fi mu ne yaa ngi jëm ci bis.
Waaw, maa ngi jëm si bis.
Combat bi taxaw na, xam naa bi mooy sa première sortie sax boo xamante ne ni tey jii moom ngay confirmer Sénégalais yi ni jël nga avance.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ndeysaan, lan ngay wax?
Waaw, di xamal ne Sénégalais yëpp, amateur làmb yëpp ak fans Prince yëpp, am naa làmb.
Ndeysaan.
Waaw, mois de octobre maag Mor Kankang.
Mor Kankang.
Waaw, di saax si yéen ñaan bu baax a baax, képp kuy bëggee Prince rek di ko tiitaroo, maa lay wax nga sànni ma ay ñaan si làmb ji. Waaw.
Mais axlu làmb ñëpp nee nañ Prince ngi doog am combat fi mu ne.
Waaw, Bamba Thiam.
Waaw.
Ah, yow man moom sama waxu dem mooy sama waxu tay rek.
Mooy lan?
Combat yëpp combat la, sama premier combat ba nii.
Ah.
Waaw, combat yëpp combat la, ndax combat boo jógee bu si topp mooy gën a tar.
Dëgg la.
Waaw, te xam nañ ne làmb ji noonu lay doxee. Waaw, mais yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm rek.
Mais Mor Kankang sëgg jàpp sigi mu jeex, jeexalu ko de.
Sëgg jàpp sigi. Yenu ba si kaw dër si suuf.
Lan?
Sëgg jàpp yenu ba si kaw dër si suuf.
Bii loolu ngay indi yow.
Yàgg na.
Sëgg jàpp.
Yenu ko si kaw dër si suuf.
Yow Mor Kankang laa lax de bu bawal.
Déggoo lu ma la xanaa.
Waaw.
Mor Kankang, waaw, yàlla baax na. Mor Kankang moom moo la gën a xam sax kuy Prince moom.
Mais dégg naa waxaale bi yàggul de, da ngeen a ñëw rek mu jeex. Ci sa côté.
Waaw, man moom xam nga ne sama côté moom du yàgg, mais moom tey jii proposé woon nañ ma ko bu yàgg tamit.
Ndeysaan.
Combat bi. Waaw, xam naa tamit dañoo talal xelam moo tax mu jël.
Ndeysaan.
Waaw, mais yàlla baax na.
Mais buñ nee Prince xel yëpp tamit dem ci Marème naa tey jii yoon teg ko loxo tey jii tamit ban loo wala loo koy ñaanal?
Waaw, Marème Naar moom gis nga nu mu demee.
Waaw.
Waaw, muy Marème Naar di tamit bébé Talfa.
Bébé Talfa, Ada Fass.
Ada Fass numéro 2.
waaw.
Ak Albarka Kayre.
Albarka Kayre.
Ak kii ak mbër boobu.
Bilaay bari na.
Te mu dëkk Colobane.
Si.
Ahmed Lagrose.
Ahmed Lagrose.
Waaw, fan yii maa ngi koy gis ci réseaux sociaux bi.
Ndeysaan.
Waaw, mais di leen ñaanal sunu borom, yal na leen yàlla taxawu rek.
Ndeysaan, amin waay.
Génne leen situation yooyu ñu nekk.
Ndeysaan.
Waaw, parce que amaana tamit sunu borom moom, lu mu dogal si doomu aadama bi rek day am. Waaw, mais ñu ngi ñaan yàlla ñu gaaw génn foofu ba continuer waat seen activité.
Ndeysaan.
Waaw, rawatina tamit sama jigéen, sama lépp, Marème Naar.
Marème, ndeysaan, combat bi muy taxaw fekk ko fi.
Waaw, boo xoolee tamit xam nga rek manqué nañu torop fan yi, ndax chaque jour ñoo doon yendoondoo, yow dara umbu la si.
Waaw, billaay ndeysaan.
Waaw, chaque jour ñoom ñëpp gaale la ñuy nekk, wax dëgg yàlla. Waaw, ñu dund lu rafet tamit, lu muy wane si télé bi lu ko raw lay wane tamit ñun ñëpp buñ nekkee. Waaw, duñ def lu dul tamit, waaw, di ko gën a masawwaat bu baax a baax, di ko wax na gën a am xolu muñ. Waaw, yàlla baax na, léegi rek mu ñibbi si continué waat activité yi.
Des fois ngay seetaan TikTok bi yooyu ngay dégg ay nit di ci wax yoo xamante ne ni doo comprendre.
Waaw, man Baba Thiam, TikTok bu ma duggee nii commentaire yi rek laay lire, damay dugg di lire, mais commentaire yi négatif yoo xam ne amaana tamit am na loo xam ne sax kenn du ko yéene sa morom doomu aadama.
Dëgg la.
Waaw, mais xam nga kenn mënul wax lépp tamit. Waaw, da ngay gis commentaire yoo xam ne gaan loolu noonu doomu aadama sax waru ko Waaw, ndax tamit na nit kenn du ko yéene safaan.
waru ko wax, dëgg la.
Wax dëgg yàlla, mais sant yàlla daal, àdduna tamit moo demee noonu.
Ndeysaan.
Waaw, mais lii nii da koy gën a jàngal rek bu ñëwee.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, ak ñu nekk tamit si kaso bi yëpp.
Waaw, billaahi billaahi.
Ñu ne si kaso bi yëpp, man noonu laa fa bëree ñoo xam ne mooy.
Waaw, dañ lay supporter.
Lépp ñoo ko dundandoo depuis mbabat ba léegi.
Ndeysaan.
Waaw, tey jii combat yu bëri fekk na leen tamit si kaso bi. Waaw, mais teewul tamit ñu nag ñoom ñu ngi déggante bu baax, mais amaana seen ñoom tamit seen xel yëpp a ngi fii, billaahi, bu ñuy wax ak man gaan.
Ndeysaan.
Dañ may gën a ñaax di ma encouragé ak yooyu. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ñooñu tamit, ku si mel ni ñoom Serigne Des, ku lim rek juum.
Zës.
Waaw, booy daal bëri nañ, ñu ngi fépp, barki sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Mais ñu gaaw ko newaat seen activité yi.
Waaw.
Xam nga rek bu ñu ñëwee tamit Yàlla defal leen jàmm ba ñu am leneen loo xam ne tamit dañuy fàttali jot a nekk seen ginnaaw.
Ndeysaan, amiin waay.
Waaw, ndax man moom amaana booy bu si génn naa la canaliser. Teg la si code ba nga xam ne tamit erreur yu la daloon ba nga dugg foofu noonu.
Ndeysaan. Waaw. Du la dalaat, dëgg la.
Dootoo ko defati. Man noonu laa ànd ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, na ku si ñëw nii xama rek. Ku si ñëw tamit dinaa waxtaan ak yow, dinaa la xamal ne tamit nuñ ma yaakaare yow tamit sa famille dara yaakaare noonu, da nga am papa am yaay.
Ay waay.
Waaw, kon da nga war a góorgóorlu.
Ndeysaan.
Waaw, destin dëgg la day am, mais après day wes.
Billaay dëgg la.
Waaw, mais Yàlla baax na daal.
Waaye kontaan nañ ci yow bu baax.
Waaw, kontaan nañ tamit si plateau bi, di nuyuwaat tamit mbëri yëpp, ñoom Marley, ñoom Franc mbër.
Mbër yi. Waaw.
Waaw, di leen wax ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, làmb la rek, bu jeexee rek jeex na.
Billaay dëgg la.
Waaw, noonu la demee daal. Yow tamit Baba Thiam, yow moom.
Waaye gars yi Gars yi waaw.
Gars yow moom du ma la wax dara, yow moom.
Yow suñu waay nga.
Ñu nag yow avant ñoo dugg arène la.
Waaw, dëgg la de.
Barki sëñ Bamba nga ñuy motiver saa su nekk.
Waaw.
Naan ñu waaw looy xaar ba léegi.
Waaw, billaay billaay.
Waaw, teewul tamit buñ duggee arène ak fépp fuñ mun di toog yow dañ la fay tudd.
Bërki dem laay seetaan vidéo bu ma naan bàyyi leen ko mu bëre. Ah, boobu nga xamante ni yàggul dara nga xam ni.
Dëgg la, yàggul.
Ndeysaan.
Loolu 2021 xam nga 2022.
Billaahi.
Billaahi, mais Yàlla baax na daal. Yow daal kenn, yow daal kenn nga si ñun.
Yàlla baax na.
Amaana tamit si làmb nga nekk tamit, mbër yëpp tamit nga fi nekkal.
Waaw, ñëpp samay waay la.
Gën a jege gën a yee nag ñun, yow doomu Pikine nga, doomu Ginnaaw Raay nga.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax chaque jour rek yow ñun.
Yow suñu waay nga.
mënuñu am daal lu la sut.
Ndeysaan.
Waaw, mais daal yal na la Yàlla defal jàmm rek. ba lépp tamit loo bëgg tamit.
Waaye amiin waay.
Yaa xam suñu borom.
Amiin waay. Mais gaa yi neen biir yooyu bi kankang bi la de.
Waaw, ñun dinañ entraîné, dinañ waaj ànd ak suñuy mbokk. Bu ñëwee ñu xamaat, ñu xam ne tamit beneen prince ñëwaat na. Prince bees tàq.
Jeex na, kontaan nañ ci yow.
La ñuy doxee di jaajëfalaat sama coach Codé bu baax. Di ko Gën a jàpp si combat bi.
Codé. Ndeysaan.
Waaw, moom xam na lépp. Moom sama coach Zéo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Di la jaajëfalaat bu baax.
Waaye dégg nañu bu baax waay.
Taxawaay bu nga am si affaire Marème Naar bi.
Marème bi waaw, mais mënul ñàkk.
Barki sëñ Bamba nga yenn fa guddee suba ba ngoon ñun ak yow tamit.
Waaw, mais mënul ñàkk.
Waaw, loolu noonu nekk na loo xam ne tamit lu rëy la si man, ndax Marème Naar tamit. Jour boobu du Marème, jour boobu laa gëm ne du Marème Naar Prince kese, Marème Naar ñëpp la, ndax moom ñëpp la sekkal jàmm.
Marème Naar ñëpp la, Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la, moom daal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaye amiin waay.
Ñibbisiwaat.
Amiin waay.
Kontaan naa bu baax si émission bi.
Waaye kontaan nañu bu baax a baax yow.
Waaw, di nuyu Jéeri Ngoone sama doomu nday.
Jéeri Ngoone Maalo be Samba.
Waaw, Magora Mbaye, waaw bilaay.
Waaw, kenn du moom.
Waaw, jàmm si yow rek.
Waaye kontaan ci yow.
Aca kontaan.
Jaajëf jaajëf, kooku moom mooy.
Boo ñëwee nga ñëw ci dem enterrement nag.
Jaajëf, ñu ngi koy jaajëful baax a baax. Kooku moom mooy Prince, ah Prince waaw.
Kii nag nga ma sàddu ci kàddu yi.
Ah.
Maanaam moom Yàlla moo ma boole moom quoi.
Ndeysaan.
Moom bu dul dara man ak moom dañoo yàgg.
Ñu leen di jaawale.
Waaw, ñoo ñuy jaawale te duñ ko dund. Yàlla xam na ni bu su toogee comme ça suba ngoon ko ñu yeewu ba guddi déggantewuñu sax. Buñ déggantee sax day am lu ko metti.
Ndeysaan.
Barke Alxuraan ndax daf naa bàyyi wala doo woote wala ngaa jël sa yoonu bopp ci benn jour.
Ndeysaan.
Waaw, muy dégg lu ne nag ndax man tamit may dégg lu ne ndax moom.
Ndeysaan.
Mais dama koy ñaanal rek mu eggaleeg sagoom.
Waaw.
Ndax bu dee benn couronne moo nar a dugg ginnaaw raay. Ñun dañ koy ñaanal Yàlla na ko fa dugal ci barke Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Te nag ñu ngi jëm ci combat boo xam ne combat bu mag la. Muy suñu diggante ak Mor Kankang. Ñu ngi koy wax comme combat jànk.
Ndeysaan.
Ñu ngi woo ginnaaw raay, ñu ngi woo Pikine gépp. Ñu ñëw jàpp ci kon nit ñi jàppale woon.
Ndeysaan.
Waaw, ñun moom tegguñu suñu tànk, dañuy dem rek.
Ndeysaan.
Waaw. Yaakaar naa ba combat mu génnee ci combat ak combat bi dafa continuer entraînement yi, kon combat bi bu su ñëwee taxaw dañuy continuer waat rek dem.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan ñëpp ñu ñëw jàpp ci, ku ci mel ni autorité yi nekk Pikine ak autorité nekk ginnaaw raay yëpp. Ñu ñëw jàppale waat.
Non, combat boobu combat boobu après moom la ñuy tëjee parce que ñoom Franc.
Yàlla suturaal Combat bu ma ñor la nag.
Gaa yëpp am nañ luñ ci war a wax, waaye xaar am na ci koo xamante ni moom it moom mënoo wax Reug Reug te waxoo ko. Salaamaaleykum, allo.